Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissalihina min alxayrati yallahu, wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu, wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Mbokki réew mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu leen di nuyu bu baax, di leen jaar te di leen ñaanal, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla buur bi dara tëwut mu boole ñu jéggal ci barke Alquranul Karim, waaye nangul ñu bu baax suñuy jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc ci barkeb Alquranul Karim. Ñu war a dellu siwaat nag ci yi ñu doon ànd ginnaaw bi ñu posé rek benn fan ñaar, di dellu ndokkeel bu baax waa réew mi ci ndam li leen Yàlla may, mu jig réew mi yépp, def ci jàmm, continuer di ci tàppe xol yi bu baax a baax, ni mu defe ba ñëpp ànd doon benn. Yàlla na continuer wala li ci ëpp continuer noonu ci barke Alquranul Karim. Yeneeni ndam it yu réew mi am topp ci barke Alquranul Karim. Ñëpp ñi ci doon soññ rek, sonn rek, yal na Yàlla def seen coono boobee di barke ak jàmm, moo xam ku ci doon ñaan wala sax ñi nga xam ne dañu doon soññee ngir ñuy jéem dara ci wàllu ñaan. Ñëpp rek yal na Yàlla dogal loola nekk jàmm ak teraanga ci ñoom ci barke Alxuraanul Karim. Ñu wuti woon ndam li it, Yàlla defal leen jàmm ba it fu ñu bëgg egg ci li ñuy def rek ñu àgg ko fa ci barke Alxuraanul Karim. Bu loolu weesoo rek, ñu daal di ñëw nag ci li nga xam ne baaxoo nañ di ñu ci bàyyi xel, muy dellu ci wàllu médium, wala boog ñu gën koo xamee ci wàllu xam sa étoile, ak lenn ci njariñ yi nga xam ne mooy njariñal Alxuraanul Karim. Kon ci loolu lañuy ñëw incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag, lu jëm ci wàllu tabia yi moom, ndem soob na Yàlla, dañuy njëkke rek Aliyun. Bu ko defee nag, Ali moom tabia bi mu am dafa nekk maa yu, maanaam ndox la moom Ali. Étoile bi nekk Mariix, nekk ñeenteelu position ñi seen tabia doon ndox. Bu ko defee étoile bi di Mariix, mu xamee ko noonu. Waaye moom Ali mi nag baax na ci moom mu di saraxe pomme rouge wala mandarine, baax na ci moom mu di ko saraxe, wala orange boo xam ne ñor na ba tàmbalee zone, baax na ci mu di saraxe loolu tamit. Baax na aussi mu saraxe suukar su fekkee mën na ko, wala xaal tamit baax na mu di ko saraxe, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee nag, leneen li ci toppit mooy baax na mu xam ne heure étoile mi dimanche 1 heure benn yoon boobu lay génn, altine bu 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures, talaata 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures, àllarba 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 18 heures, alxames 8 heures, bu demee dafay dellu ci incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Bu ko defee nag, alxames, xawma vendredi laa bëgg a wax, midi la étoile am boobu di génn. Samedi nag moom, bu ko defee 9 heures lay génn, bu demee day dellu si waat incha Allahu taala 16 heures, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ñu jugee ci loolu, dañuy dellu ci ki nga xam ne moo ci topp, te mooy Muhammad. Muhammad nag tabixa bi moom safara la, waaye étoile bi nag dafa nekk sams, nekk ñeenteelu position ñi seen tabixa doon safara. Bu ko defee nag, moom Muhammad mi su góorgóorloo, ku bari mbooloo lay doon trop sax, ba àndee ak dogal Yàlla.
Waaye nag na saraxe laax ak ceebu yàpp wala mburu, yépp daal baax na ci moom. Bu ko defee nag mu xam ne dimanche étoile am day génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 7 heures. Bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi mu ngi génn, incha Allah, 11 heures. Bu demee 18 heures lay dellu si. Samedi day génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 8 heures. Bu demee day dellu si 3 heures. Àllarba moom midi, bu demee day dellu si, ndem soob na Yàlla, wala bokk àllarba midi benn yoon boobu dong lay génn. Alxames étoile am boobu mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si, incha Allah, 16 heures. Vendredi nag moom 1 heure benn yoon boobu rek lay génn. Bu ko defee samedi mu ngi génn, incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, samedi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ñu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Bu ko defee ñu jàll ci ki ci topp te muy Maysa. Moom nag ndeysaan tabixa bi naar yu la, waaye étoile bi marix la nekk juróom-benneelu position. Bu ko defee noonu moom nag Yàlla mun na dogal muy dund dund gu metti gu jafe, ndax mbir yi moom du yomb ci moom. Maanaam daal bu doon dund gi day doon loo xam ne nit day ñëw for rek dem, moom balaa am faaw mu gas ba sonn, mbir yi du yomb ci moom. Bu ko defee nag mën na góorgóorlu rek, fonk sondel di ko saraxe, fonk su fekkee mën na ko, incha Allahu taala, mbiskit wala lu mel ni pain wala xeet yooyu mu di ko saraxe lu bari bari, dina ko dimbali, dina ko defal jàmm, incha Allahu taala. Donte cat moom sonal na ko lool, waaye nag mu xam ne étoile am dimanche 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata 7 heures, bu demee day dellu si, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Talaata 7 heures lay génn, bu demee day dellu si, incha Allahu taala, 14 heures. Àllarba 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames mu ngi génn, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, alxames 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Vendredi mu ngi génn, incha Allahu taala, midi benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, incha Allahu taala. Kon xam naa ñu yamani fii rek ba beneen yoon, incha Allahu taala. Dellu ñaanal ñëpp rek, Yàlla defal leen jàmm, mbégte mi ñu nekk.